Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, bu ñëwee ci melaw sëñ Basiru, nan la meloon? Sëñ Moustapha Abdourahmane Lo mi nga xam ne xamoon na ko, ndax moom soxna Musli ndeyam, soxna Muslim sëñ Tuubaa mooy waajuram, sëñ Daam Abdourahmane Lo di baayam. Soxna Musli dafa taxaw na sëñ Basiru lool. Xam nga sëñ Daam dafay teel a jóge, ba mu fi jógee da doon mag, ba mu fi jógee bu sëñ Moustapha ñoom ay tuut tànk lañ. Soxna Musli nag sëñ Basiru la ko jëbbaloon, la ko joxoon, mu doon sëriñam, di nijaayam, di léppam, di léppam. Moo tax mu xamoon ko. Nee na bu dee ci melokaan, ku góor yi la woon, borom taalibe moom defe naa borom mbég moom defe naa ñëpp dégg nañ ko. Mu ne bu dee ni mu bindoo woon, bind bu yemoo la amoon, mooy la sëñ bi tagge woon yonante bi: qad kaana daa tawassuti fil qaddi. Waaw, nga xam ne bind bi dafa digg doomu, njoorul bu mu ëpp, gàttul, gàtt moom ko na xam defe ko woon. Waaye itam naka noonu melokaan yëpp noonu la ci moom, dafa digg doomu woon. Nee na ku bëggoon yéere yu weex la woon, fu mu mas a toog it day jublu xibla. Xibla moom la ñuy wax penk noonu, penku.